Audu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, mbokki Kër Mbaye Fall ak li ko wër, ñi ngi nuyu ñëpp bu baax, di ziare ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu waan ci bisu sant Serigne Saliou bu daayira Xadaayixul Fadaayil fii ci Touba Kër Mbaye Fall Kamb. Comme ni nga ko baaxoo defee rek, nga xam ne bi mooy 11e édition wala boog 10e édition. Tey nag ñu dara jaale ko daayira bu mag, muy daayira Ansar alal Xaq, di waa kër Seydina Mukarramu Sëriñ Aydara Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem waa kër borom Daaru Muxti yëpp. Tey ñu taxaw ak kenn ci waa daayira, muy sëñ jëwriñ sëñ Àjjana, mu nga xam ne moom moo yor li nga xam ne moom wàllum protocole bu daayira Ansar alal Xaq. Kon dañ koy jox kàddu gi incha allahu taala, bu ko defee mu fas yéene ñëw ak ci li waajale bis bi ak lin namm ci liggéey bi incha allah. Kon jërëjëf, leen nuyu baax, di leen ziar.
Delloo siyaar bu baax sëñ Fallou, mu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la tuubal bu baax. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mountakha Bassir, xalifatul xam di tarixati Muridiyya, sunu borom yàggal ko te wéral ko ba li mu naal na mu ko liggéeyal Cheikhul Khadim maamam, sunu borom kattanal ko, dooleel ko, mu def ko ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Bassirou Anta Niang moom borom Daarul Muxti, di ko ñaanal sëñ Amdi Menda moom mi fi teewal Cheikh Ibra Fati, di ñaanal mboole seen kilifa diine rek yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi, di jël nuyoo bi di ko teg ci sunu loxob sang, sunu yaakaar teeg ëllëg, moom Seydina Mukarram Cheikh Ahmadou Dame Fati Seck, mu jotale ni ko mboole seen kilifa. Di siyaar bu baax waa daayira Fadaayilul Xadaayil ci maanaam lu tedd li nga xamante ne woo nañ ñu, muy bis bu tedd bi nga xamante ne dañu see woo ngir dimbale nu, ndaxte képp ku la woo ci liggéeyal sëriñ bi rek, maanaam daf laa bëgg dimbale képp. Ñoom tamit ñu defaat lu rëy loo xamante ne jagleel jël bis, maanaam jagleel nu ko, te ab tur moom ku la ko tuddee ku nekk rek nawloo na la, te jox na la, defal na la loo xamante ne mënoo ko fay, ndax woo gi rek moom doyoon na, waaye bu ñu ko tuddee day daal di gën a ëpp ci ñi nga xamante ne ay ndongo lañu, ay setal yu setal. Kon nag bis bi moom nanu ko waajalee mooy nañ daan waajalee yeneen bis yi rek, ndaxte ci jaamu yàlla ak sunna képp lañ koy teg. Fas nañ yéene comme nañ ko defee woon, def ay limu xasida, limu zikrula, waaye wàcce ay kaamil ngir jagleel ko maanaam bis bi, ndaxte dañ ko dara jaale kenn koo xamante ne ñëpp xàmmee nañ ko ci diine gi, mu doon jàmbaar te yoroon wàllum ndaw ñi. Kon bu ndaw ñi dajewaatee ngir màggal ko, di ko sant, faaw ñu defal ko la ma gënoon a bëgg, muy alxuraan ak xasida, muy Serigne Saliou. Di ñaan saa borom yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem. Kon bis bi noonu lañ ko waajalee, te ci foofu rek lañu koy teg. Waaw, ndaxte loo moo bi xidmatin lañ koy def rek, aw bi xubbin aw hadiyaati. Waaw, foofu rek la ñuy teg bis bi bu soobee yàlla, di si ñaan dajee seeg ngërëmal sëriñ bi ak yërmandeem, ndaxte yërmande moom ak ngërëmal sëriñ bi képp moo ñu tax a jóg. Waaw, kon nag nooñu sant ba bu baax a baax daal, di sant mboole seen kilifa rek ci lu nu yëg ak lu nu yëgul rek. Waaw.
Waa kay, jërëjëf sëñ Àjjana ci kàddu yu am solo yooyu. Waaye xam naa duñ jeexal te laaj ñu benn question, mooy ndax ki jël bés, rawatina lu toll ne cant Serigne Saliou, tuddee la waat leen ko. Kon loolu faaw ñu laaj ci yëg bis bi ba ngeen ko yëgee, ba yëg-yëg ngeen ci am.
Waaw, loolu de buñ ko yëgee dafa kawe suñu njot, mooy la ma wax léegi rek, ndaxte nit ki moom bu la tuddee bis rek dalaa nawloo, te mënoon naa bañ a am, te du tee dañ si am taxawaay gi ñu war a taxaw. Waaye bis bi moom bañ ko déggee dana si am mbégte bu jéggi dayoo lool sax. Bañ ko jotalee sëriñ bi tamit, xamal ko ne ko kat bis bi de ñun lañ ko jagleel, te danañu maanaam bi loolu de moom tawféex la, moom ci boppam mu am si mbégte lool, maanaam mbégte giñ siy yëg ci tuddee gi mënuñu ko natt te mënuñu ko wax. Waaw, ndax la ñuy yëg ci sunu biirub xol, sunu làmmiñ lott na ngir maanaam génnee ko. Waaw, cant képp lañ si am, amuñ ci leneen loo xam ne dañ koy def loolu ab sant ak gërëm. Waaw, loolu moom mbégte giñ si am moom wax dëgg na yàlla fuñ ko waay natt rek weesu na ko. Waaw.
Waa kay, jërëjëf ci kàddu yi am solo yi. Ñoom it ñu nekk daayira bu am taxawaay ci ndaw ñi, rawatina fii ci Kër Mbaye Fall, waaye sagu Kër Mbaye Fall tamit. Nga xam ni comme Kër Mbaye Fall moom ni ñu ko baaxoo di waxee rek, rafetlul ay murit, waaye ay murit yi booloo moo fi rafle. Tey dafa bokk ci li nga xam ne dafay dundal mbooloo. Te it comme ni ma ko waxee sànq, nekkul tuddee gi rek moo tax ñu teef, waaye ni lañ koy àndee ci mboolem bis yi xam ne moo fi am, ba ci bisu mujjee def muy le 14 mai 2021 wala boog 2022, nii leen ko àndee woon ak ñun. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di fas yéene xoolaat yeneen jëriñ incha allahu taala. Waa kay, ba tey ñi ngi waat fii ci bisu sant Serigne Saliou mi ne le 29 avril fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall Kamb. Ñi ngi taxawaat kenn ci nga xam ne moom moo di jëwriñu waañ bu daara Ansar alal Xaq, nga xam ne ñoom la tuddee bis bi tey. Xam naa jëwriñ la ñuy fas yéene waxal, muy fas yéene wax ak ñun li nga xam ne moom moo ci turu daayira bi, rawatina ci li nga xam ne moom moo di jëwriñ ci wàllum waañ bi. Kon jëwriñ, ñu ngi lay nuyu baax, di leen siyaara.
Ñu ngi lay delloo fay, di la ziar baax a baax jëwriñ, di ziare mbokk taalibe yëpp rek, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu dollee fa yàgg loolu te wér. Noonu lañ koy ñaanale képp koo xam si ne yaa ngi ci kër sëriñ bi rek. Wax dëgg yàlla sant nañ lool, ndax bis bi démb ba léegi murid yaa ngi ci. Ñu ngi def waajal xewal yi, defal nañ xewal yi ndekki ba pare, ñu ngi ciy waajal añ yi, te lépp mat na.
Waa Ansaaru alal àq nag ñi ngi sant bu baax waa daara ji, ndax mënuñu leen a fay, ndax lii moom ak sant Serigne Touba la rek, ak sant Serigne Touba la. Day waral ne maanaam li Serigne bi bëgg ñun ñoo ngi ci, muy ak bennoo. Kon nag bu ñu jëlee bis bi njukkale ñu ko, bis bi sunu bis la, bisu murid yëpp la. Ñu ngi ñaan daal yàlla nañu ci yàlla may ndam ci barke Serigne Touba. Li ñu fi jàng ci alxuraan, jàng ko fi xasida, def ko ci ay limu zikur la, lépp lu ñu ci yéene rek Serigne bi moo ñu gën a xam lépp. Yàlla ñu defal lépp ci barke Serigne Touba, gën a tàppe xol yi, boole ñu te ñu am doole poos ak wér buñ mën a liggéeyal Serigne bi, barke Serigne Touba. Ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi.
Waaye xam naa dañuy ñëwaat tuuti rek ci li nga xam ne moom moo di wàllum waañ bi. Ku nekk xam ne liggéeyu waañ xaw na metti ak tàngaay bi ak la ci aju. Ana ban yëg nga am ci li nga xam ne moom moo di waañ bi, rawatina waañu Serigne Saliou Mbacké, lan ko mën a tuddee?
Waaw, doolee sant Serigne Touba rek, doolee sant Serigne Touba, ndax dañ ne cant bernde, cant bernde. Kon ñun bu ñu yàlla dimbalee indi ñu ci waañ bi, loolu ak sant la, ndax dafa am benn màggal yoo xam ne dafa am ñu jógoon ñun suñu waañ dem siyaare ji sëriñ bi. Sëriñ bi ne la ñii ñan la waa waañ, ñu ne waaw, mu ne yéen de da ngeen a nëbbu te feeñ, ndax yéen ñiy jàng alxuraan yéenay tax ñu mën a toog, ñiy jàng xasida yéenay tax ñu mën a toog. Kon ñii ni féete ci wàllu waañ bi, loolu moom tawfeex la. Kon ñun ñi nga xam si ñoo féete ci waañ bi, ñun moom dañuy sant bu baax sëriñ bi, ndax lii yëg-yëg la ci ñun. Daanaka li ñuy wax tàngoor, ñun duñ ci yëg tàngoor, mbégte leen ci yëg, mbégte leen ci yëg barke Sëriñ Touba. Ñaan yàlla ñu suñu borom defal tawfeex rek ak taysiir, barke Sëriñ Touba.
Di sant bu baax ñëw waa daara ji, ndax depuis démb guddi maam Cheikh nga xam ñoom ñoo ko taxawee woon ci Zikrullah, tey ñu xëy àndaat ak liggéey bi. Kon loolu ak sant la bu baax a baax, waaye lépp rek mi ngi doore ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Touba ak maam Thierno Ibrahima borom Darou Mouhty, nga xam ne ñaar kenn lan waaye du ñu ñaar, dañoo nekk ñaari jëmm tey kenn wàccaat ba ci Serigne Aïdara Mbacke, ñëw ba ci Serigne Saliou Mbacke. Kon lépp rek dafay dellusiwaat nekk benn daayira lañ ko mën a tuddee, muy daayira Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ndax maam Thierno mooy Serigne Touba, waaye Serigne Touba mooy maam Thierno, ndax ba Serigne Bamba yi dem maam Thierno dénk ko njaboot gi. Kon ñoom ñaar mu ñoo tàqali ko, waaye dañ ci santaat bu baax a baax, di sant waa Ansar. Xam naa ko ñu ngi lay bàyyi rek, mel na ni waa wàññi lay xaar. Baax na, jërëjëf, incha Allah.